Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi la tadrikuhu uyun wala tumassaluhu zunun wala yalqahu raybil munun wa tahaj fi kayfiyatihi azamtihi aarifun wa taxayyara fi azaliyatihi almutafarrikun wala yaqulu ayna kaana wala kayfa kaana wala mata kaana wala ayni yakun. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'al huda bi hadi ila yawmi din. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu nuyu leen ci gën gaa sell nuyoo, ci gën gaa yaatuy nuyoo, ci gën gaa teddi nuyoo, muy nuyoo waa aljana, te muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ñëw ak yéen tey ci seen émission taxaw diine ji, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kenn ku ci nekk fekk nañ la fi nga toog di la bégee, ni la jàpp loxo, ne la asalaamaaleykum. Waaye ju nuyu mboolem kilifay diine, kilifay aada, kenn ku ci nekk ca fa nga nekk, ci sëriñ si, ci sang si, ci sunu mag ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar, ke la fa toogal fekk nañ fi nga toog, ne la jàpp loxo, ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ju nuyu bu baax sunuy wayjur, di nuyu samay soxna, tabarakallahu, soxna Ndey Faatu Kebe al awwal, waaye di nuyu bu baax soxna Ndey Fari Mbooj moom tamit saniya. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, ñaana leen Yàlla jàmm, ñaana leen Yàlla def leen jàmm ak tawféex gu saawaan baawaan bi barakati sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, ñu indil leen tey benn waxtaan bu nu jëlee ci imam Shafii radiyallahu anhu. Mu wax wax ju am solo, mooy dafa ni: wa aynu rida an kulli aybin kalilatin walakin aynul suqti tubdil masaawiya. Maam mi imam Shafii wax ni wa aynu rida ayn an kulli aybin kalilat, mu ne bët bu Yàlla gërëm, bët woo xam ni la cay weex daa ni daa weex tàll, la cay ñuul ñuul kukk ba Yàlla gërëm ko, woowule bët Yàlla dana ko lottal ci xool lu xaraam, lépp luy ayib. Waaw, Yàlla dana ko lottal mu xool lépp luy ayib, lépp luy balaa, lépp luy bàkkaar, lépp luy xeetu ñawteef. Yàlla dana lottal woowule bët bu du ko xool. Mbokk yi, xool leen robinet bi jógee ci bët, robinet bi jógee ci gémmiñ, robinet bi jógee ci nopp ak robinet bi jóge ci bakkan. Yooyu yëpp mi ngi xellee ko ci benn robinet bi leen di xelil ñoom ñëpp, te mooy robinet bopp. Mbokk yi, xool leen ndoxu bët. Ndoxu bët dafa saf xorom. Tey jii booy jooy ba sa rongoñ dal ci sa làmmiñ, da ngay yëg ne ndox mi dafa saf xorom. Xool leen ndox mi ci gémmiñ, dafa lewet. Moo tax tey boo lekkee laax mu jox la caf kay laax, sama waaja laax, waaye boo lekkee ganaar mu jox la caf kay ganaar. Kenn lewet bi ndoxu gémmiñ gi lewet moo tax caf ko boo ko jox mu ànd ak moom. Xool leen ndox mi nekk ci bakkan, dafa rattax. Mooy tax boo sojee ba ndox bi ci bakkan gi war a génn, da ngay teg sa bakkan rek. Bu fekkee da nga yor bakkan bu mag comme man, waaye yoroo bakkan wu ndaw comme Awa Mbooj, koo xam ni tabarakallah bakkan wu daa ndaw a ndaw ba boo xoolee kanam bi doo ci seen bakkan ndax bakkan wu ndaw. Ñu ko nuyu bu baax Awa Mbooj mooma. Bakkan woowa tabarakallah bu sojee da ngay sonn ci lan mën a génnee ndox wa ca ne. Waaye bu fekkee da nga yor bakkan wu rëy comme sama bos bii nga xam ne boo sojee da ngay teg ca kaw rek ndox ma wàcc, ndox moomu dafa mën a rattax. Kon ndox moomu bu dëgëroon, kon boo sojee faatu. Xoolal ndox mi nekk ci nopp, ndox mooma dafa weex, weex ga mu weex moo tax dafay dang. Boo toog ay waxtu ay fan yoo ko nettoyewul, dafay def donj ci biir nopp wa, def fa tabarakallahu déggin gi dafay daldi lan, day daldi dëgër, déggin gi du neex. Nga gis bii lewet, bay ratax, bii weex, bii saf xorom dang.
Tabarakallahu yëpp mu ngi xele ko ci benn bopp te muy Yàlla buur bi la defal loola. Waay waay waay, war nga koo jaamu. Wax naa ko de ci émission bi jàll bi passé, ma ne leen Yàlla bu la laajee facture ndox, facture gémmiñ, laaj la facture bët, laaj la facture déglu, laaj la facture noyyi, buñ koy génnee ci sa dund yow doo desal Yàlla dara. Ah mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Waaw, moo tax mu ne bët boo xam ni bët woowee Yàlla gërëm na ko, daf koy lottal ci mu xool mboolem luy ayib sunu bët yi. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Lamine, da ngay xool jamono jii tey, aajootul ngay dem fenn di xooli lu bon. Toogal sa biir néeg, ca kaw lal, amal sa connexion, tappel sa téléphone, dugal fu la neex, loo bëgg gis da nga koy gis, loo bëgg xool da nga koy xool. Léegi nag bët woowee su tàmmee di xool lu xaraam, bët woowee su tàmmee di xool lu bon, bët woowee su tàmmee di xool leneen, moo tax mu ne wala kenn aynul suxti tubdil masaawiya. Bët woowu su tàmmee di xool lu bon, ah bëtuk sàññ, bëtuk sàññ bu tàmmee di xool lu bon ci bëtam, bu tàmmee di xool lu xaraam, bu tàmmee di xool la mu warata xool, lu mel ni ki xawre jigéen ak yeneen ak yeneen, woowale bët tub di day feeñal almasaawiya ay ñaawteef. Bët woowee day bëgg rek di xool lu bon, du bëgg lu di xool lu bon ak lu ñaaw. Kon tub di dafay feeñal almasaawiya ay ñaawteef. Waaw, kon walakin aynul suxti, bëtug sàññ, tub di day feeñal almasaawiya ay ñaawteef. Yàlla cal musal ci lan? Ci nga am bët woo xam ni bëtug sàññ la, te Yàlla mosal ñu, dimbali ñu, xiir ñu ci boppam ba dafa ñu bët woo xam ni bëtug ngërmande lay doon. Imam Shafii wax ni walastu bi hiyaabin liman laa yahabbu ni walastu ara lil mar'i ma laa yara liya. Waaw, mu ni walastu bi hiyaabin liman laa yahabbu ni, mu ne duma ragal ci koo xam ne ragaluma. Wax jooju nag boo ko déggee dafa am yaatal, dafa am bayaan. Lamin, loo ciy déggee mooy waay waay bul ragal nit, ragalal Yàlla. Waa nit kuy nëpp ni yow, sunu sëriñ si ragaluñ leen de, dañ leen a weg. Wegeel googu ñu leen weg, bu leen jàppali dañu leen a ragal, déedéet, wegeel la ndax Yàlla leen jiital ci sunu kanam. Waaye nag mu ne la yow mi may seetaan, góorgóorlul, amal jom ba bul ragal koo xam ne ragalu la. Walastu bi hiyaabin liman laa yahabbu ni. Waaw, bul tiit, bul yokk yokk ci koo xam ni ragalu la, bul sibar koo xam ni yëgu la. Man daal na ma ko déggee mooy man daal boo ma yëgul yëguma la. Waaw, waaye nag mu ne walastu ara lil mar'i maa laa yara liya. Waaw, mu ni tamit loo nanguwul gis ci man du ma ko nangoo gis ci yow. Yow boo nangul gis ci man ak mbaax, boo nangul gis ci man ak cër, boo nangul gis ci man ak tabe, boo nangul gis ci man ak yellte, du ma nangoo gis ci yow ci benn. Waaw, waaye bëgg lu la neex bañ la mag Yàlla fanaan biig, amal ful gu toll ne ko mag Yàlla ndékk léegi léegi lu jóge sama néeg dem. Waaw, koo xam ne nanguwul gis ci yow benn cëru Yàlla, koo xam nangul gis ci yow ak mbaax ak teddange ak texe, kooku ba nangoo gis ci moom lenn ci moom. Fulla ga mu am ba nanguwul gis ci yow lennuk mbaax, nangul gis ci yow lennuk cër, lan nangul gis ci yow lennuk tabe ak texe, bul nangoo gis ci moom lenn itam. Waaye nag bala ñàkk fayda dikkale ba kii daal nga ragal ko ba su waxee doo wax, bu ñëwee nga as àdduna tukki, da ngay gis ci moom ak teddge, mu gis ci yow ak mbaadoo la, bu mu la ko jaral, bu la ko dara àdduna jaral. Nit ki bu gisee ci yow ak mbaadoo la, gisal ci moom ak mbaadoo la. Bu gisee ci yow ak mbon, fekk gisal ci moom ak mbon. Waaye bu gisee ci yow ak mbaax, donte ni baaxul, fexeel gis ci moom ak mbaax. Bu gisee ci yow ak bon, donte ni bonoo, jëmal gis ci moom ak mbaax ak mbon. Waaw, waaye di gis ci man mbaax, bëgg ma gis ci yow ak mbon, wala ma gis ci yow ak mbon, bëgg gis ci man ak mbaax, boobu doxul. Bu mu gisee ci yow ak mbaax, Gisal ci man ak mbaax. Boo ma gisee ci yow ak mbon, gisal ci yow ak mbon. Waaw, moo tax mu ne walastu bi hiyaabin liman laa yahabu nii, waaye walastu ara lil mar'i maa laa yara liya. Waaw, ku na koo xam ni daal nanguwul gis ci yow bépp cër, bul nangoo gis ci moom benn cër. Waaw, moo tax bu ma gisee nit ki du sibaru nit ki, di ko marali tànkam, di ko fompali dàllam, waxañ kay mën naa nekk de ci koo xam ne yëg na la, waaye ku la yëgul daal bul ko yëg. Jamono ji ñu toll, ku la yëg yëg ko, ku la yëgul baal mu dem. Lamine, foofu lañ toll de. Ku la jàpp jàppal, ku la jàppul bàyyil, ku la yëg yëgal, ku la yëgul bàyyil. Waaw, Yàlla nu ci Yàlla boole defal. Mu ni fa in tanna min nii tanna min ka mawaddatan. Waaw, mu ni waay waay boo ma jegelee ak boo ma jegelee, boo ma nangoo jege, nangoo maa jege sa cofeel, waaye man itam ma jegeel sama cofeel. Fa in tanna min nii tanna min kal mawaddatan. Waaw, boo ma nanguloo jege sa cofeel, man it tanna min ka mawaddatan, ma jegele ak sama cofeel. Man daal boo ma wane ak cofeel, boo ma ñëwee ci yow nga wan mag cofeel, wan mag ubbeeku, wan mag tabe, wan mag mbaax, waaye man it tamit du ma baax doola de, du ma nar féq de, déedéet, dama lay wan ak cofeel, wan lek teddange, wan lek mbaax, donte ni newul ci man, donte ni newul ci man. Ba ma wanee ak mbaax ak cofeel ak teddange, waaye man it ma wan la ak mbaax, wan la ak cofeel, wan la ak teddange. Waaye boo ma wanul ak mbaax, wanam ak cofeel, wanam ak teddange, man itam doo ma la wan ci yooyu lenn, ndax doo ma ko jaral mbokk yi, doo ma ko jaral de. Waaw, waaye wan mag cofeel ma am, maanaam wan mag jege, wan mag sori, man ma am ak ñàkk fayda di la wan ak mbaax, déedéet, bu mu la ko jaral. Waaw, kon gis nga danga may nangoo wan ak cofeel, man it ma jege la ak sama cofeel, nangoo la ma jege sama cofeel, man it du ma la jege ak sama cofeel. Bëgg-bëgg lu baaxul, jàpp-jàpp lu baaxul, sopp-sopp lu baaxul. Booy bëgg bëggal, booy jàpp jàppal, booy sopp soppal. Waaye bëgg bëggulu xemmem la, jàpp jàpplu doye di la. Yan ci Yàlla musal. Waaw, mu ne wa in tanax anni talqani anka naiya. Waaw, mu ne tamit bu fekkee danga ma sori ak sori, man it talqani anka naiya, man it ma woon lak sori rek. Mooy li ma wax léegi rek, boo ma jàppee rek ma jàpp la, boo ma wanee ak jege ma wan la ak jege, boo ma wanee ak sori ma dandu nële, doo ma seen. Nit ki da ngay am fulla ci sa bopp, nit ki da ngay am fayda ci sa bopp, waaye da ngay am dignité. Ab jullit bu gëm Yàlla dafay am dignité, day bëgg boppam, day xam ki mu doon. Faale woo ma du ma la faale, jàppoo ma du ma la jàpp, yëgoo ma du ma la yëg. Yow a kan? Bu ñu ne yow la kan lay wax ni man a diw, ab dënn la, matière la, day jeex. Boo ne man la Mouhamed Sissoko, boo génnee dox tuuti daa gis keneen ku tudd Mouhamed Sissoko dëkk Apix, di sama mag, ñu ngi koy nuyu bu baax. Boo ne Lamine laa tudd, boo doxee jàdd jàddaat gis ku tudd Lamine Sow. Kon lii dënn la, matière la buy jeex. Tur woowa boo doxee tuuti am keneen ku tudd ni nga tudd. Kon mbokk yi, nanu jàppante, nanu bëggante, nanu wegante, nanu respectante te bañ a cofante, baaxul. Waaw, mu ne kilaana ganiyun an axihi xayaatuhu wa nahnu iza mitna ashaddu taxaaniya. Waaw, mu ne kilaana bu mu ci doon ci ñun ñaar, ku mu ci doon ci ñun ñaar rek, naa yi na nga ko wormaal, wormaal ak sax moroom. Waaw, an aqihi xayaatuhu. Lamine, est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Ku mu ci doon ci ñun ñaar, wormaal dafa war a dox ci suñu diggante. Wormaal ma, ma wormaal la, wekk ma, ma wekk la, respecté ma, ma respecté la, yëg ma, ma yëg la, ndax ñun ñu ànd nekki mbokk. Kilaana naariyun an aqihi xayaatuhu. Kum ci doon ci ñun ñaar, naariyun Moo tax xëniyun kilaanaa xëniyun la bëgg wax. Kilaanaa xëniyun an aqihi xayaatuhu, kilaana xëniyun, kilaana xëniyun an aqihi xayaatuhu. Waaw, mu ne kum ci doon ci ñun ñaar, nañu wormaalante, nañu soppante, nañu bëggante, nañuy demlente, nañuy dikkalante, nañuy xelalante. Am na solo ci mbokk jullit ñi ak moroomam. Waaw, ndax lan? Ay mbokk lañu di dund gi ñu nekk ci dund, kum ci doon sax mbokk la. Ndax Lamine Sow boo tudd Lamine Sow, kee tudd Paate Njaay, buñ xoolee seeni maam du ñàkk maam fu ñuy daje. Bu ngeen mënti daje ci maam, daa ngeen daje ci ca lan sunu maam Aadam alayhi salaam. Waaw, waaye nag bu fekkee ni danga maa woneek sori, ah wanoon isa mit naa bu nu faatoo nag, su boobaa ashaddu taxaaniya la moom daal day gën a tar ci sori yow. Boo faatoo ma faatu, day gën a sori, day gën a tar ca sori yow, ndax dootoo ma gis, dootuma la gis. Koo xamul fa mu juddoo, koo xamul fa mu juddoo, xamoo nañ ko bootee, xamoo nañ ko yeree, xamoo nañ ko éduquer, defal ci moom ndànk. Li wolof naan koo xamul ee nga koy woowee, nañ ci bàyyi xel. Mbokk yi, àdduna dafa gudd tànk, waaye léegi mu jeex. Bu doon dañ ni 24 heures la, kon dañu naan jëlagum nañ 18 heures de temps, liñ dese bareetul. Li fi des da leen rek lu dul tànnee fi jamono, nañ ko bàyyi xel. Waaye jullit ba ak moroomam, wala nit ka ak moroom mbokk, maanaam nit ka ak mbokku nitam, nanu bëggante. Mbokk yi, nañuy dem lente, nañu bëggante, nañu dem lente, nañuy soppante. Laa yuxid ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Yoon ca Muhammad nee na kenn ci yéen du gëm lu dul la nga bëggal sa bopp nga bëggal sa moroom. Nañuy bëggante, nañuy dem lente, nañuy yëgante. Nit ki bu mu la yëg nga jàppee ko baadoo la, nit ki bu mu la respecté nga jàppee ko baadoo la, nit ki bu mu la wekk nga jàppee ko dof ne daf laa ragal. Déedéet, jàppal ni daf maa yëg, daf maa wekk, daf maa yëg, daf maa wekk, daf maa respecté. Man it naa ko bëgg, naa ko yëg, naa ko respecté. Waaw, waaye tabarakallahu, nuyu ko bu jox la cati loxo, baa nga nuyu ko mu fayal la bakkan, ngay ñàkk ñàkk lu fayda di dem di raamaka sukka ka demee noona, bu mu la ko jaral. Bu mu la nuyoo nga jox ma cati loxo, damm na samay baaraam ci yow, dootul tegatu ci say loxo. Bu mu la nuyoo, ah, du ñàkk nag nga ma am fu ma la fekk, du ñàkk ma am fu ma la fekk foo xam ne xëy na jugaale woo ak bonne humeur. Su boobaa nag lay dagan mooy buñ dajawaatee, bu ma la nuyoo nga fay ma. Waaw, nit ki da nga koy wekk bu la wegee, yëg ko bu la yëgee. Waaw, nit ki da ngay nite. Waaw, waaye diw daal daf maa ragal, naa jaar ci kawam. Diw daf maa yëg, naa jaar ci kawam. Waaye déedéet, doxul. Jamono yi ñu toll, man daal sama déggin bu gàtt, ku la jàpp jàpp ko, ku la bàyyi bàyyi ko, ku la yëg yëg ko, ku la yëgul bàyyil mu dem, ku la respecté respecté ko, ku la respecté wul bàyyil mu dem. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.